Asalaamaaleykum waa groupe SM Info, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla may nu kenn lu jàmm. Fi ñuy commencé information yi mooy États-Unis. États-Unis dafa bëgg Europe laale si opération cartel bi muy def moom. Ba tax na nee na France envoyé na benn navire de guerre bi, navire de guerre bi ñu naan Guadeloupe. États-Unis nag déployé na navire de guerre sous-marin nucléaire boo xamante ni yeb na lu toll 450 soldats. Aussi tamit États-Unis jël 50 millions de dollars pour que ni képp koo xamante ni jox na ko information si Nicolas Maduro, si citoyen Venezuela yi. Donc neen citoyen actuellement ni citoyen Venezuela yi ñoom ñoo ngi préparé pour tension bi nga xamante ni mi ngi war a am côté Caraïbes. Te nee na à tout moment mën na nekk xeex boo xamante ne xeex bu tàng lay doon. Ba tax na ñoom citoyen Venezuela yi ñoo ngi koy préparé bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba tey bokk na ci information yi ci suba ci président Ukraine ñu naan ko Vladimir Zelensky dafa xam ne ni ginnaaw bi mu amee ay opération biir Russie ba Russie tontu tontu yu métti te saf, actuellement nee na moom mi ngi préparé waat yeneen nouvelle frappe biir Russie. Déjà nee na capacité yi déjà placé na leen ci place boo xamante ni fi leen war a jógee pour dem biir Russie, maanaam missile yi placé na leen ba pare. Moom la Vladimir Zelensky xam ne tey. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom moo di premier ministre bu Inde, ginnaaw bi mu gëjee 7 at biir Chine. Ku nekk xam na ni ñoom ñaar dañu am problème frontière, mooy Chine ak Inde. Dafa am côté boo xamante ni ñoom ñaar dañ koy xëccoo. Loolu moo waral 7 at moom moo di mi ngi soog a teg tànkam biir Chine. Neen nag ginnaaw bi mu tegee tànkam biir Chine, mi li mu bëgg mooy profité ci voyage bi moom pour defaraat seen relation ñoom ñaar ñi nga xamante ñoo ëpp doole ci Asie bi. Aussi tamit moom moo di nee na mi ngi chercher pour gën a renforcer seen lien ak Russie. Jamono yee passé nag am na ay pro occidentaux yu génnoon di xamle ni Inde dafay génn biir BRICS, mais ak image yi ñu gis amaana loolu ma lu mën a ñàkk la. Mais daal politique moom dafa nekk loo xamante ni tout moment lu nekk mën na am. Waaye daal Inde actuellement nii li mu waneegum nii mooy sax si biir BRICS. Te man sax pour man loolu moom mooy intérêt, ndaxte booy xool nga nekk ak say dëkkandoo nga jàmm ak ñoom, yaakaar naa loolu mooy li gën. Aussi tamit am na information yu génn di wane ni Japon dafa bëgg dugg biir BRICS. Te Japon bu duggee biir BRICS dana nekk benn coup bu rëy si États-Unis, maanaam dana nekk loo xamante ni daal dana metti lool États-Unis. Coup la bu ñuy dóor, comme si que mën nañ wax ni daal coup la bu ñuy dóor États-Unis mu kaaw, ndaxte Japon dafa nekk benn réew moo xamante ni lu jëm si wàllu commerce États-Unis def si dafa amal solo États-Unis bu baax a baax si zone Asie boobu. Information yi nag ñoo ngi circuler, mais actuellement nii ñu xool fu bët di waan mu jeg ay fu wànnante di mu jeg ay gëtam. Mais loolu daal nekk na information yu nu gis actuellement nii. Ba tey bokk na si information ñoom Houthi Yémen, comme ni ma ko waxee woon démb, ñoom siège bi nga xamante fa la waa ONU nekk si biir Houthi si biir Yémen, ñoom nangu nan ko, nangu nan siège bi ba pare jàpp personnel bi yëpp ña fa nekk, ñu jàpp leen otage.
Biig nag Antonio Guterres génn na, moom mi nga xamante moo jiite ONU, di xamle ni 11 personnes yooyu nga xamante ni jàpp na leen, na leen bàyyi nu mu gën a gaawee. Moom Antonio Guterres biig loolu la xamle. Si fàttali nag, ñoom waa Houthi, li tax ñu jàpp leen mooy que ni dañu xamle ni daal ñooñu ay ñooñu di liggéey biir ONU dañu jox information Israël ba tax ñu mën a rey seen premier ministre boobu. Ba tey bokk na si information yi, neen Japon dafa bëgg déployer benn missile yóbbu ko seen frontières yi nekk côté Chine, nga xamante mën na capable àgg Chine ak Taïwan. Mais expert yu chinois yi, ñoom liñ leen xamal mooy que ni Japon seen missile boobu ñu bëgg déployer mën na leen indil, mën na tourner si ñoom, indil leen insécurité, mën na leen indil insécurité bi ñoom waa Japon. Si contexte bi nga xamante ni ñoo ngi si mooy tension régionale entre Chine, waa Chine ak Taïwan. Kon bu jëlee seen missile yooyu di ko déployer pour yóbbu ko seen côté, yóbbu ko pour mu gën a jege Chine ak yooyu nga xamante ni bu ko dóoree dina mën a àgg Chine ak Taïwan, mën na nekk loo xamante ni daal mën na leen indi insécurité ñoom waa Japon.
Salaamaaleykum ak groupe SM, na ngeen def? Lu ma jaaxal mooy kii États-Unis xanaa dafay préparer attaquer Iran guerre par terrestre.
Moom Abbas Sharif nee na moom pare na pour, nee na moom premier ministre Pakistan Shahbaz Sharif moom ne dafa déclaré ni si altine bi, ku nekk xam na ni sommet bi démb la woon ak tey si altine. Nee na ñoom pare nañu pour am ak relation normale bu ak bu maanaam ak stable bépp voisin boo xamante ni mi ngi si Asie bi. Aussi tamit nee na mi ngi woote benn dialogue complet pour ñu lijjanti bépp tension boo xamante mi ngi si seen zone boobu. Nan nag sommet bi nga xamante organisé nañ ko biir Shanghai si ville bu Chine bi, moom Sharif xam leen na ni daal Pakistan moom pare na pour waxtaan diplomatique plutôt que conflit. Nee daal waxtaan ba jàmm am moom moo ko gënal conflit. Ba tax na ñoom ñoo ngi def effort ak membre waa AES yi, moom président ak président bi ki jiite AES muy Chine, pour daal mu promouvoir progrès esprit, maanaam pour mu gën a mën a promouvoir jàmm biir asiatique bi. Moom Aba Shahbaz Sharif loolu la xamle tey si réunion bi nga xamante amaloon ko biir Chine. Donc xam naa ne fii laa leen di tàggoo ba ngoon, incha Allah bu nu amee temps dinañ gën a ñëwaat si yeneen information.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Seen Info, ñu ngi leen di jaar mbaa ngeen jàmm. Alpha yow lañ fekk si bunt bi, ñu ngi nuyu ñoom Mbodj ak Afrique kii waaye Moustapha, ñu ngi nuyu ñëpp, mbaa ngeen am jàmm. Waa Amérique nag moom Donald Trump moom dama yaakaar ne daal xeex bëggul xeex, day soob moom maa xeex dëgg dina moom taxul koo jóg. Man naa dem ay attaque benn attaque wala yooyu noonu. Lii mu bëgg ni li mu wax ni moom xëy na mu ngi ci xelam mooy faat Nicolas Maduro, Nicolas Maduro di président bu Venezuela. Loolu moo xam naa ne nekk na yitteem, parce que comme Nicolas arrangé wul leen te bëgg nañ keneen ku jiite Venezuela, faaw ñu jéem ko saakal pexe. Waaw, loolu moom occidentaux yi ñoom loolu mooy seen plan toujours. Xam naa daal am nañ pexe ci moom, bëgg nañ koo sàkkal pexe, mais quant à son attaque wane nii di xeex ak moom nii, góoma loolu, góoma loolu. Xam naa buñ fa mën a def frappe daal dinañ ko jéem, wala bu ñu mënee faat moom dinañ ko faat, mais wàcc ci terrain bi di xeex Donald Trump góoma dina def loolu. Waaw, parce que bu ko defee itam dina ko coûter cher, ndax Venezuela du réew mu ndaw. Waaw, nii ni envoyé na fa ay bateau de guerre yoo xamante am na si bateau boo xam ne mu ngi yor plus de 450 militaires.
Ñetti bateau la fa envoyé, dégg naa ay France ak am na yeneen dëkk yu envoyé, te nee na moom day xeex ak trafic de drogue yi moo ko tax a jóg. Waaw, sous-marin nucléaire lan lay dem foofu, lan lay def foofu? Xeex ay trafic de drogue jarul yóbbu ay sous-marin nucléaire. En tout cas ñële moom bu ñu ay tapet moom, waa Amérique boobu nord, waa côté Amérique boobu noonu, Amérique latine boobu, moo xam Mexique la wala Colombie, ñooñu moom Amérique moom do faale wuñu ko moom. Dañ naan moom ki la jege moom du xam sa doole. Amérique ñi ko sëri ñoo ko ragal, mais ñi ko jege moom faale wuñu ko de.
Salaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sakk seen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Donc tey la lundi le premier septembre 2025. Ñoom États-Unis, ginnaaw bi nu tegee ci kaw Maduro que ni ku leen ko reyal wala nga jàpp leen ko dinañ la jox 50 millions de dollars. Moom président, ñoom waa États-Unis dañu annoncé waat tey que ni képp koo xamante ni jàppal nga leen seen ministre Venezuela bi yor wàllu défense, ñu naan ko Vladimir Lopez, dinañ la jox 15 millions de dollars. Loolu waa États-Unis xam ne tey jii. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Pedro Gustavo dafa xam ne ni, moom Gustavo Petro, président bu Colombie, dafa xam ne ni bu fekkee ne États-Unis attaqué na Venezuela, dina mel ni Syrie ak Irak. Nee na réalité bi loolu la koy jox. Ba tax na ñoom, maanaam li mu bëgg a wax mooy que ni États-Unis bu dalee ci kaw Venezuela, maanaam mooy Irak, maanaam bi mu paree ci Irak dem ci Syrie, maanaam Syrie, maanaam daf ko tegtal comme si que mooy Colombie. Maanaam li mu bëgg a wax mooy que ni États-Unis bu paree ci Colombie, maanaam bu paree ci Venezuela, ci ñoom la jëm, ñoom Colombie. Te nee na ñoom loolu duñ ko seetaan, ñoom waa Colombie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Nicolas Maduro dafa xamle ni ñoom menaces yi jaaxalu leen, ndaxte nee na ñoom téeméeri, maanaam 100 at mi ngi nii ñoom ñoo ngi jànkonteel ak menaces yooyu 100 at. Maanaam li mu bëgg a wax mooy que ni mbir mi commencé wul ci moom, commencé wul ci moom, ba tax na menaces yi daal tiitalu leen, malgré que nag ñoom dinañ guettre et tout, mais daal 100 at a ngi nii ci ginnaaw ñoom ñoo ngi jànkonteel menaces yi. Ñoom nag lii daal nee na yàgg na ni xaar confrontation, ndaxte yàgg na ni jot ay menaces, ñoom waa Venezuela. Loolu xam ne tey moom Nicolas Maduro. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom conseil Poutine, ñu naan que Yuri Ushakov, dafa confirmer ni président russe Vladimir Poutine masul d'accord ci li président américain Donald Trump bëgg, muy lan? Daje ak président Zelensky. Nee na Poutine masul joxe accord am, ndaxte nee na réunion lu jëm ci wàllu territorial, nee na moom président Trump daal moo ko bëgg, mais Poutine moom masul joxe accord am. Ñoom li ñu jàpp mooy que ni Zelensky nekkul lu légitime, waaw, nekkul lu légitime, ba tax na daal du dajeeg moom. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom président iranien ñu naan ko Masoud Pezeshkian daje na ak secrétaire général bu ONU, ñu naan ko Antonio Guterres, malgré que sommet Moo leen fa yóbbu woon sommet bi amoon Tianjin biir Chine, moom moo ko fa yóbbu woon, moom mook Masoud Pezeshkian. Mais ku nekk xam na ni Antonio Guterres moom actuellement nii dafa am ay jafe-jafe yu rëy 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 ginnaaw bu uti jàppee personnel am yi nekkoon biir Yémen. Xam ñàkkul ni nag loolu bokk na si li waral am ndaje am seen diggante ñoom ñaar. Bu dee fële sa Afghanistan, ñoom tremblement de terre bu metti moo fa am biir Afghanistan. Léegi loolu bi mu amee, ñoom waa Moscou xam ñoo ngi xamle na ni ñoo ngi déglu waa Afghanistan. Bu fekkee ni sàkku nañ ci ñoom pour ñu dimbali leen lu jëm si wàllu aide humanitaire, ñoom pare nañu pour dimbali leen. Comme ni nga ko waxee, dafa am tremblement de terre bu fa am bu doy waar diggante boobu moom depuis démb ak bërki démb moom am na suuf si yëngu na fa bu baax a baax. Ki xamle loolu nag mooy ministre bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Sergei Lavrov. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Tey jii moom Vladimir Poutine daje na ak Masoud Pezeshkian. Ñoom ñaar daje nañu seen amal benn waxtaan boo xamante ni toll na si 2 waxtu, 2 heures de temps la toll. Nee nag bokk na si li ñu doon waxtaane mooy que ni waxtaan bilatéral ak malgré que sommet bi moo leen yóbbu woon biir Chine. Nee na aussi tamit waxtaan nañ lu jëm si wàllu divers aspects jëm si agenda international. Aussi tamit bokk na si li ñu doon waxtaane mooy programme nucléaire yu Iran yi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Ursula von der Leyen, ku nekk xam na ni démb maa ngi doon xamle ni dafa demoon Bulgarie. Mais démb nee na bi muy wàcc volant bi dafa amoon problème ba tax mu wàcc d'urgence bi la Bulgarie, ndaxte nee na nu avion bi dañ ko brouillé woon si GPS am bi dañ ko brouillé. Nen nag ñi def loolu mooy waa Russie. Ba tax na dafa lool bi mu amee dafa perturber système navigation yi, ba tax na ki doon dawal li mu mujj def mooy que dafa utiliser manuel bi. Manuel bi la mujj utiliser pour mën a atterrir d'urgence. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Kim Jong defaraat na beneen usine boo xamante ni dafay defar ay missile biir Corée du Nord. Moom nag Kim Jong moom dafa mel ne mbiram yëpp defar ay missile la. Si information yi sax nee na ñoo moom mi ngi war a départ pour dem biir Chine, war a participer si défilé ba fa war a am. Le défilé bi le 3 septembre la war a am. Nee na actuellement mi ngi si yoon pour dem foofu, ginnaaw bi mu nemee ko usine am bu bees boobu nga xamante ni ay missile rek lay defar. Ba tey bokk na si information fële sa Venezuela ak États-Unis. Ñoom waa Venezuela dañu xam ne ni dafa am benn source boo xamante ni benn source la ñu am, source américain bu haut gradé, moom moo leen confirmer ni États-Unis mi ngi si yoon pour jële fa Nicolas Maduro nu mu gën a gaawee, prochainement nag la wax. Moom haut gradé boobu dëggal na ni daal actuellement ni ñoo ngi si préparatif yi, mi ngi jëm si jeex. Ndax ku nekk xam na ni guerre moom, pour nga def ko, il faut que nga préparer yóbbu say navire, te chaque jour États-Unis mi ngi yóbbu ay navire ba yóbbu navire nucléaire. Nee nag actuellement nii nag amul benn action officielle boo xamante ni confirmé na ko.
Ba tey bokk na si information fële si Afghanistan. Ba tey ñu delluwaat biir Afghanistan di xam leen ni Afghanistan, yëngatu suuf ba fa am rey na fa lu tolloo ko 700 personnes, ñàkk nañ ci seen bakkan, lu tolloog 1500 am si ay blessures ginnaaw ba fa tremblement de terre bi amee. Nee nag ville bii di Jalalabad moom moo gën a loru si séisme bi. Nee nag tremblement de terre bi nag dem na magnitude 6,0. Nee na ville yu bëree am nañ si maanaam am na ay yàqute yu doy waar am na fa. Bu nu sukkandikoo si information yi nu am, loolu moo waral waa Russie ñoom, ku nekk xam na ni ñoom ak Afghanistan amoon nañu ay problème ba, mais jamono ji ñoo ngi commencé woon di defaraat seen diggante. Ba looloo waral ministre bi yore affaires étrangères bu Russie ni Afghanistan bu sàkkoo si ñoom pour ñu dimbali leen, ñoom pare nañ pour ñëw jàppale leen. Fële sa Bahreïn ñoom manifestation yi metti ñoo fa am ginnaaw bi nu nominé ambassadeur bi Israël biir pays bu Bahreïn. Ginnaaw loolu bi maanaam bi ñu fa ubbee ambassadeur bu Israël ba nommé ko fa rek, c'est la manifestation yi bëri génn ñëw di wane ni ñoom dañuy jàppale seen frère palestiniens yi, li am biir Bahreïn warul am. Donc bu nu sukkandikoo say information nag, nee nañu Israël ak Bahreïn am nañu accord Abraham bu yàgg depuis 2020. Ñoom ñaar am nañu accord boobu. Accord Abraham nag mooy accord boo xamante ni daal képp koo xamante ni signé nga ko ak Israël du dina am ak yow jàmm. Te lan moo nekk ci ginnaaw accord Abraham? Loolu jar a laajte la, waaw, ndaxte ñi ko signé ñëpp daal, Israël da leen jàppe comme boppam. Te aussi lépp lu Israël du dugg lu ne, ñoom dañ siy dugg. Ba si Arabie Saoudi bi, Ben Salman demoon na bay amal accord ak Israël, mais par la suite dafa ni daal fekk arrêté wul guerru Israël bi da ak biir guerre bi am biir bande de Gaza, fekk arrêté wul, moom du am accord ak Israël. Te am na source yu wax si biir si suuf di xam ne ni ñoom ñaar signé nañu accord ba bu yàgg, ndaxte ku nekk xam na ni Bahreïn si signalé wul si kaw que ni signé na accord Abraham. Bahreïn kii wu ko, mais bépp réew moo xamante ni daal, surtout Moyen-Orient bi, bare na réew yoo xamante ni li waral bu Iran dóoree ay missile ñu koy jéem a intercepter, c'est parce que ñoom ak Israël benn la. Man sama xalaatu boobu, man dama li ma jàpp mooy que ni daal accord Abraham mooy ke bépp réew mu ko signé rek, yow d'accord nga bokk boole sa pays ci Grand Israël. Waaw, bare na pays yoo xamante ni foofu ñoom dañ ko bañ signé, mais am na ñu kii, am na information yu bëri yu ñu jot yoo xamante ni bare na pays yi nekk ci biir Moyen-Orient boobu ñoom signé nañ ko. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International. Moom Lavrov dafa xam ne ni adduna bi dafa war a nekk adduna multipolaire. Moom bu ñu sukkandikoo ci ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan koy Sergei Lavrov, nee na occidentaux yi nag ñoom ñoo ngi jéem a tenter pour empêcher monde multipolaire boobu am. Ba tax na loolu moo waral ñu leen di chantage ak ay pression, sanction wa yu kenn xamul. Multipolaire nag moom mooy du ñu fekk say ressources ñëw bëgg nangu par force. Multipolaire mooy que ni yow da ngay moom sa réew, kenn amul droit ñëw di la jéem a yilif wala di la jéem a coloniser. Multipolaire mooy que ni daal amul réew moom kii moo gën réew mi, moo gën kii, wala réew mee moom moo féete kaw kii. Maanaam daal multipolaire mooy réew yëpp nekk benn, comme si que États-Unis ni ko occidentaux yeeg waa OTAN jël teg ko ci kaw depuis deuxième guerre mondiale ba léegi, ñu teg ko ci kaw mu jiite leen. Adduna boobu lañ bëgg a changer, yóbbu ko àdduna multipolaire. Waaw, ndaxte ku nekk xam na ni àdduna actuellement ni ñooy commencé yolomal rek, mais ay jamono am na yenn outils yoo xamante ni sax kenn sañu ko defar. Am na comme wa da ngay gis réew moo xamante ni depuis am na pétrole depuis longtemps, mais occidentaux yeeg américains ñoom ñoo si am accès di yóbbu si jël seen pétrole di yóbbu jël. Aussi tamit ay Niger ak yëpp, gis nga ñoom li nu bare, malgré que li ñuy bare bare ressources yëpp, dañ daan louer courant si waa Nigéria. Waa Nigéria ñoo leen daan louer courant, ñuy fay chaque année, malgré que ressource ba ñoom fay bare yëpp. Léegi nag ñoom waa Russie ak Chine, ñoom li ñu bëgg mooy àdduna multipolaire. Bien vrai que ñoom loolu am nañ si avantage bu baax a baax, ndax àdduna multipolaire bu amee ñoom, comme ni gars yi jëlee États-Unis, États-Unis day wàcc, léegi ñoom ñëpp tolloo. Léegi nag États-Unis ak ay ñooñam, ñoom doole ji nu am du leen actuellement nii lu dul yore seeni sanction def ko arme, loolu kese la. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen ñaanal jàmm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Ngañ Sa maa leen nuyu, di nuyu sëñ Saliou Thioubou, sëñ Abou, sëñ Moussa John, sëñ Daouda, maa leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ziar, di leen wax ne jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sama suba ak jàmm, incha Allah.